Très chers internautes yi ñu teewlu baax a baax ci Trace 221 TV, l'information à sa juste valeur. Ràññee ngeen ñu bu baax a baax saa su ne suñu ay sorties yi nga xam ne dañ koy def. Mais tey ku gis fi ñu nekk ni, ñoo ngi ci ba tey wanteer vulgaire bi nga xam ne moo di foire Maman Vulgaire. Tey ñu ñëw ci benn stand bi nga xam ne nee naa leen kenn du leen présenté fii ci Sénégal. Ñuy def liggéey ba ama am solo, mu nekk entreprise boo xam ne dinañ ci waxtaane un petit peu, muy di wuyoo ci turu PM Bio. Ku ma toogal nii mooy Fallou, il est le représentant bi nga xam ne mooy tout ce qui est communication ci li nga xam ne moo di PM Bio. Ràññee ngeen ko bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen Sénégalais sur les réseaux. Laataa loolu ñuy xuus waxtaan, dama koy bàyyi rek mu nuyoog internet Trace 221. Mais Fallou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu bëree bu baax a baax a baax a baax, di nuyu internet yu Trace 221, di kontaan bu baax a baax ci seen présence ci biir foire bi ak liggéey bu am solo bi ngeen di def. Ma leen di féliciter, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Acca, mu ngi noonu. Mën na ñëw un petit peu nga expliquer ñu, comme yaa chargé tout ce qui est communication ci entreprise bi nga xam ne moo di PM Bio. Mën nga ñëw un petit peu PM Bio, seen ay service ak nan ak naka ngeen leen di def?
PM Bio, comme ni ngeen ko xamee, comme ni ngeen koy déggee, nos produits sont des produits bio, des produits 100% bio yoo xamante ni ay produits Thaïlande la ak ay produits américains. Mais on est basé sur li nga xamante ne nii mooy corpulence doomu aadama bi, parce que des fois nit dina nekk ci koñ, peut-être am benn taille, ñu naan ko dëxal wala genre di ko stigmatiser. Donc ñun ñu ñëw pour participer ci loolu, indi leen ay thé minceur yoo xamante ni dinañ mën a accompagner muy jigéen que muy góor pour mu mën a wàññi poids am, dégraisser ay graisse am. En même temps am nañ ay ventre plat. Des fois day am ñoo xam dañuy am ay biir, biir bi du leen gën a, au lieu ñuy utiliser gaine wala leneen loo xam ne nii ça nuit à leur santé, ñun on préfère indi leen li nga xamante ni mooy ay ventre plat. Waaye nag thé, soo déggee thé minceur, ventre plat dafa bëri ay façon.
Bëri ay façon, mën nga see ñëw un petit peu.
D'accord, dafa bëri ay façon, mais ñun on est là, on est là, ñun ñooy différence bi. Lépp loo gis am na exception. Des fois da ngay dégg koo xam danaan la jël naa ba sonn, aw ma résultat. Ñun résultat intact ngay am, parce que suñuy produit ñoo koy jëmbatal suñu bopp, parce que xam nga ne ay gàncax la yuñ certifié.
Maanaam su ma déggee, PM Bio, lépp li nga xam ne yéen a koy kii nii, yéen a koy defaral seen bopp.
Ñoo koy defaral
En même temps dafa nekk ay matières yi nga xam day baaw ko ba Thaïlande ak fi nga xam ne moo di Amérique.
Amérique. En même temps ñun fële ci Maroc dañ fa yor suñuy tool, ay gàncax la yu ñuy certifié, daal di ko dugal laboratoire. PM Bio, la directrice dafa jàng li muy def.
Kon maanaam yéen bokk leen ci ñi nga xam ne ñu ne tëb tëb rek jëlee benn affaire naan dañuy def ventre plat, dañuy def prise de poids. Kon PM Bio bokk ci gaa yooyu.
Bokkul ci gaa yooyu ñi nga xamante ni dañuy dem rangu ci seeni tee ñëw di ko proposer xale yi. Ñun on n'est pas de ce genre. Ñun li ñuy def dañ cee am diplôme, xool gàncax yi nga xamante ni moo baax ci wér gu yaramu doomu aadama, ñu certifié ko, ñëw indi ko, fas yéene leen jàppale ci seen physique. Ñun loolu lañ fi nekkee. Par exemple, l'exemple d'Aïssatou. Tu vois, Aïssatou, ku ko xamoon ci ay jamono, elle était à 149 kilos.
149.
Maintenant mi ngi ci 100 kilos.
100 kilos.
Elle a perdu 49 kilos.
Ah.
Ku xam Aïssatou bu njëkk ak Aïssatou bi nga jàkkaarloo, y a une nette différence. Lépp dañ ko teg ci traitement bu wóor. Des fois am na ñoo xam ne nii dañ lay jaay tee ba pare supprimer seen numéro. Tu n'auras ñun PM Bio dañ lay dugal ci groupe, dañuy dégganteeg yow, dañuy suivre sa traitement.
Maanaam su ma déggee, PM Bio bu la joxee ay produits ba noppi, da lay accompagner ba nga gis résultat. Ba tax na tey Aïssatou mi gis nañ ci résultat.
Gis nañ ci résultat. Ñun on reste contact direct avec nos clients, di waxtaan ak ñoom, di leen jox régime bopp, di leen topp, di leen topp ba résultat bi feeñ. En même temps dañuy def ay coaching. Ñun bàyyiwuñ avec des sports. Am na fii des matériels su doonu toon bett bi. Xool leen les matériels qu'on utilise suñ la jaayee yow client bi, liñ la service yi nga xam ni dañ la koy rendre hormis thé bi ñu lay jaay.
Hormis thé bi ñu ngi jaay. Da ngay tax fa dinaa ñëwaat ci yow léegi-léegi, bu ko defee nga wax ñu seen ay service ak PM Bio fan la basé wu, ak seen ay ban plateforme digitale ngeen disponible, ak seen ay numéro commercial pour que leen bëgg a ñëw. Mais Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi fi.
Mais Aïssatou, ba ma lay gis tolloo woon nii.
Déedéet.
Ci loo ne, yaa ngi am jàmm ba?
Maa ngi si jàmm kay.
Acca, PM Bio, ba nga ko dalee di ko utiliser ba tey, ban résultat nga gis ci PM Bio?
PM Bio baax na torop, kon ni ko Fallou di waxee rek, baax na torop.
Yow bu njëkk 149 kilos nga doon pesé, mais léegi yaa ngi ba 100 kilos.
Waaw, 149, waaye léegi maa ngi 100 kilos te pareeguma.
Amul benn effet secondaire boo koy kii?
Ah.
Amul benn effet secondaire, maanaam ab mu lay mu nekk ay affaire yoo xam dalay sonal daal?
Ah, du def dara, deful dara, sonal ma, defuma dara, teg si du daw biir, du def dara.
Nga expliquer Sénégalais yi ba ngay utiliser PM Bio, naka lañ doon lay toppatoowee ak naka lañ doon lay accompagner pour Sénégalais yi nga xam tey jii ni bëgg nañ ñëw def vente plat wala ak leneen ak leneen, tey ñu mën a am confiance ñëw, parce que gis nañu Aïssatou résultat bi nga xam ne am na ko. Mën nga expliquer un petit peu Sénégalais yi?
Ñooy ñëw rek fii si PM Bio, baax na, efficace na. Ñee daw ñëw sa nag bay ñëwee moom du ñu xarituwaat.
Résultat rek nga si gis.
Billaay daa baax de ba baaxul, kon dina ma ñëw toog fi si live si lii foire bi, baax na torop.
Baax na trop. Gis nga sa bopp trop.
Waaw.
Te samp nga. Mu ngi noonu. Mais Fallou, ba tey damay ñëw ci yow. Kon tey ba genre ñu mel ne Aïssatou, maanaam nga bëgg a wàññee ko sa poids, boo ñëwee fii mën nañ la accompagner ba poids boo bëgg nga am ko. Mais aussi am na ñoo xam ne ay nit yu tuut lañ, maanaam ay yax yu sew lañ, ñoom tamit bu ñëwee tamit mën nañ la accompagner ba nga defar sa yaram, nga am taille bu baax a baax.
Waaw, parce que soo déggee loolu, xale yi dañ leen di jox ay comprimés yoo xam ça nuit à la santé, comme ni ma ko waxoon, wala ñu leen di jox yoo xamante ne ni ñi leen koy jox sax xam nañ ne lii c'est pas bien. Ñun nag dañ leen ba tey ci bio bi may wax ak yow, suñuy céréales tamit, ce sont des céréales yoo xam ay bio lañ ko defaree. Defaree wuñ ko meewu ñaam bi. Am na meew yoo xam meewu ñaam bi la. Ñun meew bi rek, meew bi ñu ko defaree rek, dañ la koy, soo demoon tey si médecin yi, dañ lay suggérer nga ko di ko jël. Mélange boobu lañ defaree suñuy céréales.
Mais PM Bio mi, yéen vous êtes efficace ah.
Te en plus suñ la ko joxee, amul lenn loo xam day ëpp say lex wala mu lay jox loo xamante ni ku la gis dina xam non dañuy ibbi rek say kii. Xam nga nit ku nekk am na ay développement, am na lu manqué ci yaramam, c'est ça qu'on renforce. Protéine bi, ay yenn vitamines yi manqué sa yaram, moom la ñuy renforcer pour mën a ibbi sa yaram, sa forme, sa lépp génnaat mu normal. Kon forme moom, céréale moom, wax fa dëgg Yàlla, nañ ma baal, nañ téye poudre mbóot yi, nañ ko téye, cox yi nañ ko téye, suy bale yi nañ ko téye, bàyyi ñu ak céréale parce que ñoo ci gën a toog.
Mais yéen a samp ci céréale.
Ñoo sem, yemuñ ci loolu de. En même temps am nañ affaire yi ma sori, mais kon dama lay liiral, ñun ay notice lañ la defal, wax la bu si nekk lan lañ ko defaree, ci yan gàncax la basé wu, ak lan lay jëriñ, ak naka nga koy utiliser. Tey jii am nañ ay pot yoo xam ne nii da nga koy pompe say fes rek nga am forme bu doy waar. Poto corner yi génn.
Boobu doy na waar de.
Waay, su
Am na ñoo xam ne dañuy samp nañ ba sonn, seen poto corner rek génnul, mais fii boo fi ñëwee sa poto corner yëpp ay
génn. Am nañ crème boo xamante boole ko huile booster boo xam ne suñ la ko joxee, ah, soo wanee ginnaaw xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi nañ la bàyyi xel de. Lu leer laa lay tegal.
Moo noonu PM Bio, seen ay plateforme digitale yu ngeen disponible pour Sénégalais gën dem découvrir, xool nan ak naka mooy seen liggéey, nan ak naka ngeen koy defee, ak seen ay numéro pour ku leen bëgg a jot.
Amul benn problème. Ñun tey jii ñu on est sur TikTok. Tey jii soo defee les lives de PM Bio, tu verras tous nos produits, di nga am suñuy service yëpp. Soo defee PM Bio tout court tamit, compte boobu disponible na sur TikTok. Soo demee ci ay sax tamit, yenn yi da nga ko gis. Soo ñëwee sama compte, yenn yi tamit di nga ko gis. Ngeen baal ma tuuti avant ma leen.
Waaw.
Foog ma tey lii numéro yi nag yi ngeen ñu contact yi nga xamante Waaw, bii nag moom ñëpp, waaw, contact yi nga xamante ni moom ngeen ñu mën a jotee, 77 la 238 20 87, wala ngeen woo ñu 71 044 33 86.
ni nga wane ko Sénégalais yi.
Foofu ngeen ñu mën a jotee ci ñaari numéro yooyu. Bii ni comme ni nga ko gisee ni mix chaque lañ la wax, PM Bio, ultra bio. Maanaam lii aussi, comme ni ma la wax, day renforcer, dafa neex. Ki nga xamante ne ni comme gis nga, ce sont des fruits yuñ mélangé pour ki nga xamante ni moom mooy def perte de poids, moom daf koy mën a jël parce que daf koy aider pour sa alimentation. Lii mooy doon ndékkeem. Ñun dañ lay jox ba jox la ndékki.
Ah.
Laa ilaaha illa, mënuñu.
Mais Fallou, lii yéeme na de.
Dafa yéeme. Ñun dañ lay joxal menu, tegal la ndékki, tegal la lépp. Su fekkee ne da nga bëgg perte poids dëgg-dëgg te nayoo si sa bopp te bëgg nga sa yaram normal, nga attan sa bopp, ñëwal.
PM Bio.
Kuy xalam di ca jaay barke ba yaay boroom.
Vente plat yéen ci mën.
Vente plat ñoo ci mën, téeméer ñoo ci mën. Ñun y a pas d'explication, on résultat direct. Tey ci foire bi rek dañuy jaay nit même pas 2 jours, 3 jours, mu ñëw fekk ñu fii nañu am naa résultat, ñëw jël si traitement am. Jaaykatu tee bu ko ñemee fëggal taabal ci jarul dof doflu. Sooy jaay li muy jaay lu baax, soxla woo marketing ñu dof doflu, clients yi ñooy daw ñëw. Kon nañ bàyyi dof doflu yi, nañ génn boobu càppuleen, nañ génn ci gem boobu, ñu daal di ñu sëgg rek léewtoo, ku nekk teg sa produit. Waaw, ku nekk teg sa produit.
Aïssa, bëgg na Aïssa Fall lu wax naka nga ko jàngate? Yaa ngi ree, yaa ngi ree rek. Fall lu wax naka nga ko jàngate ak sa kàddu gu mujj ci li nga xam ne moo di PM Bio?
Ay réew ba jàpp ne.
Aïssa dafa mel dafa kontaan tey.
Xol bi sedd na de.
Ndeysaan, acca acca, mu ngi noonu. Ba bu ko defee xacc, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoo doon ñuy suivre ci biile interview. Ñu ñëw seet si ñi nga xam ne ñooy waa PM Bio. Comme ni ko Fall waxee, dafa nekk entreprise boo xam ne naan yéen ñi vente plat ñoom ñoo ci mën, mais aussi prise de poids. Yéen ñi bëgg ay thé, man li ma gis fii nii, man ba ma duggee ci bitig bi, man dama yéem. Man li ma gis fii, man yéem na ma. Moi personnel DJ Semzo, man li ma gis fii yéem na ma. Mais en tout cas daal, man, quoi qu'on puisse dire, man am naa ci ñoom confiance parce que nu ñu liggéey sont très professionnels, te professionnalisme mooy lépp. Kon donc loolu moom ñun teg nañ seen gët. Sa kàddu gu mujj ak lan ngay dénk Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy safoo ak seen fidèle clientèle yi nga xam ne ñooy topp li nga xam ne moo di PM Bio?
Waaw, damay tàggoo ak yéen déjà di leen remercier ci l'acte que vous avez fait. Ñëw ngeen, wax fa dëgg Yàlla, amu leen sens interdit ci stand yi, accompagner ngeen maman ci liggéey bi. Vraiment ma leen ci ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla aar leen, Yàlla suturaal leen. Trace 221 dem ba bokk ci canal yu mag yu ñuy seetaan. Yàlla defal leen jàmm, defal leen ndam, defal leen tawfeex. Man samp naa ci yéen, surtout Trace du ma seetaan, image normale yi yéen a ko yor, du flou. Mais loolu su weesoo nag, PM Bio toujours PM Bio.
Weesoo.
Waaw.
Naanal si li xam ne dara mayow yaram boobu nga torop.
Dégg ngeen lii, dégg ngeen lii.
Est-ce que Fall soxla na?
Respecté wu ma de. Si noonu nag, seen PM Bio, seen PM Bio la. Loolu laay wax Sénégalais yi, di leen remercier parce que suñ tegee produit yi ñoo koy jënd te ñooy doxal seen bopp, clients yi ñooy doxal seen bopp, ñoo jox ñu retour bi gratuit. Donc maa ngi leen di ñoom tamit di leen jaay jëfal, di leen wax ne toujours PM Bio est toujours là pour vous, pour vos services. Si la ñuy dox, si la ñuy wax, si la ñuy toog di ci liggéey suba ba ngoon jot. Kon PM Bio seen yëf la, seen entreprise, nañ ko doxal.
Aca, mu ngi noonu, PM Bio seen yëf la, seen entreprise, nañ ko doxal comme ni ko Fall waxee. Moom lañ doon jël tey, moo nekk représentant et moo nekk ki nga xam ne moo chargé tout ce qui est communication ci bile entreprise di ci turu PM Bio. Yaakaar naa ne déglu ngeen li nga xam ne moo di service yëpp. Donc mu ngi noonu. Donc mu nekk loo xam ne tey jii nii ñun bañ fi duggee, luñ fi gis nekk dal na suñu xel, te professionnalisme rek lañ gis ci li nga xam ne moo di PM Bio. Mu ngi noonu, ku bëgg a jokkoo ak ñoom, seen numéro jox Fall jox na léegi-léegi seen numéro, mën ngeen jokkoo ak ñoom. Mais aussi li ma gën a neex ci PM Bio mooy bu ñu la jaayee seen ay produits, dañ lay accompagner ba nga gis li nga xam ne moo di résultat. Comme ni ko Fall waxee tamit, nee nañ am na ay coach yi nga xam ne ñoo lay accompagner say traitement, mais aussi ñoo lay accompagner ba tey yow mi nga xam ne yaa ñëw di utiliser seen ay produits ba nga gis résultat. Kon donc nekk na loo xam tey jii lu professionnel la. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne suñu fidèle internaute. Jërë ngeen jëf, Trace 221.